Loolu fii ba ñuy génn ci fin d'année bi. Leneen nag wala ñeneen yëkkati ñoom ay kàddu mer ba futtu di syndicat ya nekkee foofulee ca kër gu mag ga di RTS, ca njiit ga di Pape Alé Niang. Gendarmerie nag moo daal di ñëw démb, ndax ñoom la ñu bëggoon ñii di wax ni la ñu sàkkoon mooy defee seen point de presse comme kër yëpp ci biir RTS. Ca noonu nag ñu gàntal leen ko ba gendarmerie ñëw génne leen. Ñoom nag ñu taxaw ca buntu ba wax la leen métti. Li ñu évoqué bokk na ci ab rakku Pape Alé bu nu wax ni dañ koo jox marché bu ñu duppee village kan bi, muy Thierno Niang. Leneen loo xamante ni xam ne nañ ko, nee nañ daal Pape Alé ñaari bureau la am, bureau bi ci seen kër gu bees gi ak kër gu yàgg ga nga xamante ni mi ngi woon en construction. Nee na daal Pape ñaari bureau yooyu la am. Ñu ni salaire Pape Alé Niang mi ngi toll ci 5 millions toftal ko, voyage lay def weer bu nekk. Ñoom daal lii moo leen métti ak nee nañ daal dakkal gi mu dakkal lu bëri ci li nga xamante ni ñoom dañ koy yelloo woon di ko am, mu daal di koy dakkal. Ñu xëy bés rek gis seen salaire yi di wàcc te moom condition de vie et de travail mi yokk. Yi daal bokk na ci leen métti.
Jikkoy wutkat du jikko moo ko daan wax, bàyyil ba mu am, moom de moo ko daan wax. Xam nga dafa am loo xam ne bu dee agent RTS yi ñëpp xam nañ ne syndicat bu jaxa fa nekk ak ku mënoon a ñëwit ay avantage moom syndicaliste yi dañ koy laaj. Bu kër ga doxee dañ koy gën a laaj, su kër ga doxut maanaam nga xam ne wàññi avantage yi moo ciy nekk, dañ koy taxaw di bañ. Loolu lu mën a am mooy coow dana am, waaye mënees na laa sédd ci gaalu xaj, waaye buñ fa fekk sab tànk. Waaye nag bu ñu xoolee Pape Alé day niru ne tànk baa ngi ci biir gaal ga. Ndax lu tax mooy boo ñëwee dindi li ñuy wax commission passation de marché, loolu moom ku nar a jubadi yaa koy def ak loo mën a am. Loolu mooy li nga xam ne moo ci am. Beneen bi mooy tey ñaari bureau, xam nga defin wi mooy ñaaw ak maatay gi. Xam nga tey dama jàpp ne am na yoo xam ne warut am. Bureau boobu ñu fa def nga xam ne 150 mètres carrés boobu ñuy wax, fa la ko Pape Alé fekk. Mais ba nga ko fa fekkee da ko waroon a wàññi. Ci loolu la ñuy xaar ci moom. Benn Racine Talla biñ koy defar ci Racine lañ ko natt. Waaw, léegi luñ natt ci Racine Talla war ngaa xam ne daa ëpp ku ne ci jub jubal jubanti. Maanaam bureau boobu parce que dañoo am taax mu rëy mu rëy rëy moo xam ne ni tuur la, lépp mën na faa nekk. Mais ñoom dañoo gaawantu yeggali woon bureau directeur ba wala nangam bàyyi ci des. Man nag su ma yegsee yenn affaires yi nekk ñëw, dinaa jël bureau boobu jéem koo def salle de nangam, ut beneen boo xam ne moo gën a yemamaay. Loolu lañ doon xaar ci Pape Alé. Pape Alé boo xam ne dafay ñëw. Xam nga tey dama ko wax démb, ma ne ku mel ni Pape Alé, Ousmane Sonko, ay Dame Mbodj ak kan, ay président Diomaye, daf ci am ñoo xam ne fi leen nit ñi doon séentu ak lañ doon indi, suñ ñëwee dañu war a marquer rupture. Mais dafay am ci ñoo xam ne ni doo gis rupture boobu ci ñoom. Comme tey ni nga koy gisee ci premier ministre. Xam nga premier ministre ngay fekk ñu ne la 25 milliards, ñu ne la 25 milliards yi kat dindi nañ ca daanaka ba mu des 11 wala 14, damay bañ a juum ci ban la ci bu dul bii di bee. Xam nga kon kooku rupture fi. Beneen bi mooy li nga xam ne moom la ñuy wax ay chargé de mission, daanaka amu fa. Xool Babacar Ndiaye député bi mu jógee place am primature ba léegi kenn remplacé wu ko. Après sax ngay gisaat sax président di xalaat defaat beneen kii pour renforcer kii nangam. Kon da nga xam ne kooku mi ngi dund rupture boo xam ne mi ngi koy dund moom, en tout cas mi ngi koy dund. Xam nga léegi boo ñëwee ci Pape Alé, mbooleem li nga daan wax daan ko ŋàññi, jikkoy wutkat du jikko, ah Macky Sall li mu fal rakkam nangam nangam, nga ñëw ñu ne la marché bi yow daal sa rakk mu gën a, pourtant te rakk ji da daan moom tamit da daan dénoncé Arona moom ci boppam. Thierno laa xam nga ñaari dafa am rakk bu tudd Arona ak Thierno laay wax, beneen bi Thierno ñaa Thierno moomu da daan dénoncé parce que man Arona moom ma dugaloon ci groupe am boobu la famille waa ju baax sax. Thierno boobu it da daan dénoncé yu mel nii. Léegi ñun comment lañ doon xas Aliou Sall, ñu ñëw gis mu demee nii. Beneen bi muy la gendarmerie. Man dama jàpp ne waa RTS ñoo mu nee na bu nekkee média ya ñëw di leen filmer, Feeling Dakar dafa dugg di leen filmer ak caméra, information lay wut. Bu waa Feeling Dakar ñëwul di jàppale kii ci xeex bi wala di toj wala nangam, ci wax ak yuuxu dong la yem wala kii kepp, mais jarut génne lu ko fi jar. Affaire dictateur yooyu nga doon xase Macky Sall, Mais da nga doon xas Macky Sall parce que dañuy fekk ay militants Khalifa Sall di dal seen kaw. Mais da nga doon xas Macky Sall parce que dañoo ñëw utiliser la gendarmerie pour ñu dal ci waa Pastef, jàpp leen wala nangam nangam ak yu demee noonu. Mais Pape Alé tey bu nekkoon président de la République, il fait pire que Macky Sall. Maanaam loolu nga ciy gis, parce que gendarme yooyu, bu ñu leen waxul woon na ñooñu génn, duñ leen génne. Man ordre boobu maanaam laa xamut fu ñu ko teg. Ay journaliste RTS yoo xam ne am nañ syndicat ci biir kër gi, sañ a def sitting, sañ a def seen conférence de presse di ko def, mais lu tax ñu leen di génne? Dañ faa yàq wala dañ faa toj? Ay journaliste su ñu yegsi woon di yàq ko toj, mooy nga daal di ñëw dal seen kaw. Mais gi yow, yéen ñi demoon, dañ la wax dañ faa yàq wala dañ faa toj, ci wax rek la yam. Mais kon kay Pape Alé, il est pire que Macky Sall, c'est un dictateur. Li mu doon wax du dëgg, dara du ci dëgg. Li mu daan wax naan ay jukkoy wutkat du jukko, mooy boppam lay wax. Non, xam nga ndaag bu ma kobas xoolal, xam nga nit ku nekk yaa ngi koy nattee ci station ba mu yore. Maanaam ki nekk préfet ah di ñaawal, su nekk sous préfet di ñaawal, su nekkoon préfet mu gën a ñaaw. Ki nekk préfet di ko ñaawal, bu nekkee gouverneur mu gën a bon. Ki nekk gouverneur di ko bon, bu nekkoon ministre de l'Intérieur, xanaa fu nit ñi jëm. Bu nekkoon président de la République, Pape Alé bu nekkoon président de la République, man li ma gëm mooy yàq na réew mi, def na pire que Macky Sall. Loolu mooy dëgg.
Ñu avancé. Gëm sa bopp lay jàmbaar. Bougane day dem tey ji ci mardi bi foofule sa pôle judiciaire financier ngir porter ji plainte kii di le premier ministre Ousmane Sonko, Birame Souleye mi ñu dénk mine, waaye Talla Gueye mi ñu dénk Petrosen.
Waaw, léegi moom fan la koy defee? Pôle judiciaire financier, fan la journaliste yi jëm nii?
Non, journaliste yi ci Pape Malick Ndour ba la ñu jëm.
Ah d'accord, bu ma xamoon ne fa lañ jëm nii moom fa la may fekk.
Ñoom ña nga
Ma copier sama lii wan ko comme ni mu defoon di buggaan teg tableau beeg yooyu, ma jëlaale tableau tegal leen wan ko fuuneem. Mais comme wóor ma, danaa ko bàyyi mu sedd. Mais dama koy njëkk a jubbante ci gëm sa bopp bi, na ko dindi, baaxut. Loolu du taw xiit, nit du gëm boppam. Baat bu bono ngi noonu boo xam ne bi mu tàmbalee am ci réew mi ngay gis nit di rey nit, wala nit jékki-jékki di xaru, wala nangam nangam. Nit du gëm boppam, nit day xam boppam doogu wóolu boppam. Confiance en soi la menn mbër ci mbër. Li ma gën a doy waar mooy ci mbër, slogan boo xam ne ci mbër la jógee, mbër moo xam ne dañ koo daan, daanaat ko, daanaat ko, mu génn écrit caaro yi tudd gëm sa bopp. Maodo Malick Mbaye ñëw jël ko def ko mouvement. Comme Bougane moom day plagier rek, daal di ñëwaat jël gëm sa bopp. Man wax naa ko de, wax naa ko, wax naa ko waa ñooñu di ko wuyoo gëm sa bopp, ne leen seen tur yi baaxul, dindi leen ko. Na tudd lee jàmbaar wala mu tudd leneen ak leneen, mais gëm sa bopp bi na ko dindi, du baat bu baax. Feek ñu ngi koy tudd, man saa wala faayu ma fi toog ne leen baat bu bon ngeen kii, baat boo xam ne ku sànk moo la sànk. Maa ngi doog a xam léegi. Yow Bougane moom bu ñëwee ne gëm sa bopp, moom daa gëm boppam. Waa léegi Moussa Niang moom gëmul boppam, keneen ku topp Bougane ku nekk.